يا أيها الذين آمنوا.
Mbokk ju di mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi tey yemook 24 guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandiku ci téere bi ñu Sëriñ Soy bu Mbàkke radiyallahu anhu indil, naafila tey gi 6 rakan la di ñetti sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war cee jàng Faatiha benn yoon ak xul huwa allahu ba saar wa jeex ñetti yoon. Ñu bamtuwaat ko: naafila tey gi 6 rakan la di ñetti sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war cee jàng Fatiha benn yoon ak xul huwa allahu ba saar wa jeex ñetti yoon. Mbokk yi, naafile gu bëri nga neel mi ngi nii. Lees ca mën a wax moo di ni képp koo xam ne jullee na ko ni ñu ko waxee, des na ko tàbbal àjjana, naka nooy itam kenn du ko xisaab. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kooru jàmm.
القرآن هدى. فليصم.